Kon xam naa su dee sañ ñoon kon bala ñoo génn ci point boobu, dañu jékki-jékki gis déclaration Imam Makhtar Gueye, ñu ni génn na Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam naa loolu it sañoo ñëw ba fii te laaju mën a ci. Lu tax Assane ñu jékki-jékki rek dégg Imam Makhtar Gueye ak ni mu rafetee woon? Xam naa Sénégal nag dinañ solaat seen dàll, moom mii ni muy solee dàllam di dox ci yu baax yi, maanaam ñu sol seen dàll ci diggante Ànd Sàmm Jikko Yi ak Jamra, ndax benn la, ñoo bokk xeex. Léegi yëg nga ni génn na?
Waaw, dégg naa ñu koy wax. Mais dégg naa ñu naan Maam Makhtar moom bu nee génn naat, lii acte bay tax mu ni génn, bu acte ba dañee rek moom day daal di bokkaat. Dañoo jàpp ni xañ na réeroo dafa am si wàllu góor jigéen ñi, coowal góor jigéen bi fi amoon. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo taxawoon doon bañ lu sa jëm. Lii nag am ñoo xam ne nañ sa teey wala xam naa moo koy gën a mën a leeral la tax moo génn.
Waaw, xam nga léeg-léeg may jot ay message ci réseaux sociaux yi, surtout bu ñu nekkee ci ay combat yu wuute contre série yeeg ak xale yooyu ñu yóbbuwoon ci procureur ba mu teg leen loxo, ñu di fay defar série pornographique bu ñuy wax Cirque Noir ak yeneen ak yeneen. Dañu gisoon ne maag oustaz Adama Mboup, di kàngam bu mag ci Ànd Sàmm Jikko Yi, te kuréelam tudd le Comité de défense des valeurs morales, te mu bokk ko ak sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, jarbaatu sëñ Mountakha, ñu ngi koy ziar. Alors ñu bari dañuy gisoon maag Adama Mboup ñoo àndoon di mener combat yooyu. Alors mu am ñu bari nag di ma ne: waa Jamra, lu leen teree ngeen dem dugg Ànd Sàmm Jikko Yi? Ma ne ñàkk xam li mu waral bari na. Ñu ne ma ah, ma ne leen ba ñuy sos Ànd Sàmm Jikko Yi en octobre 2018, ca jàkk ba kii jiite, oustaz Adama Seck, Jamra nga toogoon, Abdou Karim Gueye nitu dëgg ngi toog, Cheikh Oumar Diagne ngi toog, oustaz Ahmed Dame Ndiaye bu Ligue des imams et des prédicateurs mu nga toog, oustaz Makhtar Sarr Ar Daara nga toog. Ma ne ko daal boo ko compté.
Lamine Daara, Lamine kii bu 2STV, suñu waaja.
Al Amin.
Al Amin Dramé.
Al Amin Dramé ngi toog.
Maa nga fa woon toog it.
Yooyu itam yaa nga toogoon. Matuñu daal juróom-ñett, juróom-ñeent, gën caa bari 10. Kon Jamra membre fondateur la ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ma ne kon loolu ngeen man naa fusionné ak ñoom. Tubaab moom la tuddee enfoncer une porte déjà ouverte, maanaam nga fekk buntu bu ubbeeku ba noppi, nga ñëw rek naaw fële ne yaa ngi koy këdd. Alors kon membre fondateur lañ ci. Alors depuis lors nag ñu ànd di yëkkatindoo di tegandoo, ndax ko ci dafa wax ni lu kenn mën ñaare ko ko dàq. Nasaraan ne l'union fait la force. Te li tax ñun ñu gëm loolu, dañu taxawal Ànd Sàmm Jikko rek, benn chantier bu mag taxaw. Mu di contrairement ak li fi amoon 1985, ndax boobu benn loge maçonnique rek la woon. Yàlla dimbali ñu ñun Jamra, ñu lëkkaloo ak sëñ Abdou Lahad Mbacké, Baye Seydi Thiaw Laye, sëñ Abdoulaye Sy Dabakh. Moo tax xale yi xaw a féete ndaw, parce que 1985 yàgg na, ça fait 41 ans. Boo leen duggee YouTube, da ngeen di tapé Maam Abdou Aziz, ngeen def espace, def franc-maçon, ngeen validé, dina leen indi xutba bu tàng bi mu defoon di jàppale Jamra ak di dal franc-maçon yi. Kon boobu benn loge rek la woon. Mais bii 600 loges maçonniques ñoo ñëw fii, am autorisation président Macky Sall mu abal leen, enfin ñoom ñu loué hôtel King Fahd Palace ne dañ fay def congrès les 1er et 2 février 2018. Loolu bokk na ci li gën a dooleel ak li gën a yokk a dogu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu daal di ne lii suñu bakken lañ ci teg ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax boobu amoon nañ firnde yu wér ni ñii naruñ yem rek ci congrès. Ndeket am na ay yu ñu doon def ci suuf, ñu di ko gis ci réseaux sociaux yi, ay flyers di ko envoyé étudiants yi, di leen gëm loolu ne waaw, na ngeen ñëw ñu ànd ak yéen, ngeen am vision bu bees, ndax vous avez de l'avenir. Wax yoo xam ne daal dañ leen di xaw a génne ndànk-ndànk ci seeni keppaaralu wasila, ndax ñoom gëmuñu affaire u tarixa, gëmuñu affaire confrérie. Alors ñoo xam ne lii narul yem ci congrès. Alors moo tax nañ ñu jóg. Ba ñu jógee, ñu def déclaration bu tàng jër. Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ci moom, mu di Mouhamadou Bamba Ndiaye, te nekkoon ministre des affaires religieuses ci nguuru Ablaye Wade. Mook imam Mbaye Niang. Voilà, ñoo ko sooke woon, ñu def ko fii ci mosquée inachevée. Daal di jël nag décision yu dëgër ne congrès bi du fi amee. Bii dama ko tënk. Bi Macky Sall xamee ne mën na ëppi loxo, ci la jox ndigal le préfet de Dakar, Alioune Badara Samb. Kooku daal di xaatim benn arrêté ministériel, date ba du ma ko fàtte mukk, 31 janvier 2018, portant interdiction sur l'étendue du territoire national lépp luy congrès, séminaire te xeetoo te askanoo ci franc-maçon. Mu nekk ndam, ndamu umma islamique bu rëy nag. Ci la ñu ne nag ah.
Affaire bi buñ ko tas, parce que dañ ko créé woon pour jàkkaarloog benn situation. Mais comme que Yàlla woon nañu boppam, nañ leen ko téye. Alors Ànd Sàmm Jikko na di yaatu, ñoom kii di ñëw di dugg, ba ci société civile di dugg, imam kii Ndiaye te jiite kuréel bi ñuy wax le Cercle des intellectuels du Sénégal, le professeur sociologue Malick Ndiaye daal di dugg. Société consumériste yu mel ni Massokhna Kane daal di dugg. Ànd Sàmm Jikko jógee 10 dem 20, 30, 40, 50 ba 150 kuréel, am doole nag. Ci la ñu ne nag nañ leen seetaat beneen jéego, mu di mbirum ñaari borom ñaari tur yi, na ci Macky Sall wax lu leer. Alors mu indi nag coow criminalisation bi. Gis ngeen complot bi ñuy député Macky Sall yi def, APR, Benno Bokk Yaakaar daal di ko bloqué ca bureau ba. Ñu gërëm député Mamadou Lamine Diallo Tekki, ñuy gërëm ñi ñi si doon jàppale, Mamadou Diop Decroix, gërëm Cheikh Bamba Dièye, gërëm Mame Diarra Fam, Moustapha Sy Djamil, gërëm itam ña nga xam ne ca Macky Sall la ñu bokk waaye dañ ko wan ginnaaw fekk si ñu, muy le député Benno Bokk Yaakaar Cheikh Aliou Souaré ak le député Ablaye Wilane. Alors donte la ñooñu ñëpp jàpp nañ ci, ñële ak seen pexe yu bari faagaagal ko. Makhtar Sarr nag def ci liggéey bu am solo, ñu daal di woote ngandam daje place de l'Obélisque, naqarlu ko, ne leen nag lii du tax ñu dellu ginnaaw. Voilà, noonu daal ci gàttal la Ànd Sàmm Jikko Yi doon doxee, àndandoo di yëkkatindoo di tegandoo. Alors mbirum borom ñaari tur nag, Ànd Sàmm Jikko Yi amu ci woon benn masla ak régime bi passé, benn masla. Bu Macky Sall saqatee ba gestu xool góor jigéen sax, ñu ne ah, mu ngi leen di piis, mu ngi leen di piis, jàppaleen. Kon amu ci woon benn masla. Man nag, ce que je ne comprends pas, régime boobu dem, beneen régime ñëw, ñu gis ay jéego yu niroog yi jéego yi Macky Sall doon def, ñu ne tekk. Mu di Macky Sall du Jamra dal na ci kawam ndax tontu bu nooy bi mu tontu Obama: "On n'est pas encore prêt." Jamra kot waxuma def communiqué di nëbbatu de, à visage découvert ñoo dem Café de Rome, jàkkaarloo caméra yi, dal ci kawam, ne ko sa tontu boobu c'est grave, ndax yaa ngi tax lobby LGBT yi di dundee yaakaar, ndax on n'est pas encore prêt. Loolu mën na junj ne xëy na jamono dina ñëw ñu pare. Journaliste yi ne ma ay waay Jamra yéen a bari histoire, kii nee na du ko daganal, loo leen bëggati? Ma ne ni mu ko waxee, parce que ubbi na bunt ba tey boo xam ne gars yi ñu ngi ne daal ah, mënees na am yaakaar, xëy na dina am bés ils seront prêts. Ñu ne waaw, loo leen bëgg? Ñu ne dañu bëggoon mu ne ko bien sûr si teggin, dëkk bu tedd bii Bamba tëdd, Maodo, Baye Niass, Baye Laye ak ñeneen ñu baax, on ne sera jamais prêt pour légaliser cette abomination. Waaw, ñu dal ci Macky Sall bu mettee noonu. Bu fekkee Sonko dafa ñëw dalal Jean-Luc Mélenchon, daal di ko ne c'est toléré, ah, lu ñu def lank ñu banque suñu loxo lem geen jamais.
Mais c'est toléré gi, ñu bari dañoo gis ni góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi, maanaam kenn du leen dóor, kenn du leen xas, kenn du leen saaga.
May ñëw, loolu tontu la. Waaye ñu ne kon ci biir loolu, avant ay tontoog c'est toléré rek nangam sax, waa ji ci boppam moom lañ fa rôloon invité.
Mu ñëw si dëkk bi.
Ndax assemblée, pardon, kii université Dakar, bañ koy créer amaguñu indépendance. Université bu cosaane la Afrique, cadre yu bari, ñoom Houphouët-Boigny, Eyadéma, ñoom ñëpp jaar nañ fi. Fii ci Sénégal, Abdoulaye Wade fa la jànge, Abdou Diouf fa la jànge, Cheikh Anta Diop, ainsi de suite. Ay éminente sociologue, Soxna Fatou Sow Sarr rahmatullahi alayhi, le grand historien Iba Der Thiam, ñoom ñëpp fii lañ leen mooñee. Université bu am renommée à travers le monde. Dëgg la, président de la République bu fi jaar depuis Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ku ci nekk boo amee gan, aada la ni nga koy yóbboo mu visiter parc animalier de Hann, ni nga koy yóbboo mu visiter la maison des esclaves de Gorée. Aada la ñu yóbbu ko ci amphithéâtre bi mu jam jàkkaarloog étudiants yi, weccenteeg ñoom kaddu. Kooku aada la fi. Ndax université li ko tax a jóg naturellement mooy ubbi dënnu étudiants yi, jëmbat ci xam-xam ak jikko yu baax. Waaye c'est la première fois ñu indi fi koo xam ne siiw na ci àdduna bi ne kilifa la ci GOF, le Grand Orient de France, muy la loge maçonnique la plus islamophobe d'Europe. Xeexkatu diine lañ loge boobu. Moo am ñu may naan waaw, waaye waa ji nee na day jàppale Palestiniens yi. Ma ne loolu waxi tappale la, Palestiniens yi ko njëkk a jéppi.
Parce que nee nañu jullit yi nekk même France daf leen di jàppale. Bu ñu leen bu ndaxal ci muuru geeg yooyu da
Li mu bëggoon mooy élection européenne yi, te suppi Yàlla ne ba maq suuf, ndax du woon dëgg ci moom. Palestiniens yi ko njëkk a jéppi, ndax doone di nga jàppale Palestiniens yi, ñuy ay jullit comme ñun, gëm ay valeurs islamiques comme ñun, nga bokk ci député yi doon xeex pour ñu xaraamal hijab. Tere nañ ko ci école yeeg lycée yeeg université yi. Moom mii Jean-Luc Mélenchon, ñi ko xeex ci la bokk.
Ana minaara yi? France léegi gor nañu miraane yépp, nee nañ ko bëgg a defar jàkk na nga defar, waaye dootuñu nangu sooroor buy jolli jëm ca kaw.
Jëm ci kaw, waaw.
Pour des raisons d'esthétique architecturale. Jean-Luc Mélenchon ci loge maçonnique boobu la bokk. Ana la loi Simone Veil bi daganal yàq biir? Ñan ñoo ko voté? Les députés du Grand Orient de France bi Jean-Luc Mélenchon bokk. Ñoom ci seen bopp, franc-maçon yooyu nga xam ne fa la Jean-Luc Mélenchon bokk. Te entre parenthèses, pour ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu ñu xamul, nekkul un adhérent de la 25e heure de. Xam nga kañ la Jean-Luc Mélenchon adhéré au Grand Orient de France, la loge maçonnique la plus islamophobe? Xam ngeen kañ la? 1983. Jean-Luc Mélenchon a 41 ans de militantisme au Grand Orient de France. Maanaam mook Jamra maase. Jamra ñu ngi ko créé février 1983. Jean-Luc Mélenchon mu ngi dugg Grand Orient de France en 1983. Kon ñan ñooy bàkku ne ñoo wañaar loxo François Hollande, président France, ba député yi am ndam ci moom? Parce que Palais Bourbon, député franc-maçon yi dañ fa bari ak borom ñaari tur yi. Ñu am ndam ci moom, daal di voté le 17 mai 2013 la loi autorisant, te ñu ngi koy rafetal nag di si diw confiture, le mariage pour tous, maanaam mariage góor jigéen. Ñan ñoo koy bàkko? Le Grand Orient de France bi Jean-Luc Mélenchon bokk. Kooku la fi Ousmane Sonko invité.
D'accord.
Erreur la.
D'accord.
Sonko jubluwu ci woon lu baax, lu bon, jubluwu ci woon safaan. Waaye nit la. Juum na, juum na. Na nangu ne juum na, mu dellu ginnaaw et on avance. Ndax Jean-Luc Mélenchon ba mu ñëwee, gars yu bari di ma yónnee message ci suuf na ah te waa l'histoire yayete na la, yaa doon wax Jean-Luc Mélenchon day propagande LGBT. Voilà, mu ngi nii, mu ngi wax waxi Palestine, mu ngi wax waxi souveraineté monétaire. Ma ne baax na, discours am jeexagul de, déglu leen rek. Waaye Yàlla jafurloo ko, mu fëgg dënnam: est-ce que vous savez que je suis le premier législateur français à avoir déposé un texte de loi allant dans le sens de la légalisation du mariage homosexuel? Ma ne ah, gars yi ma ne paregul de, déglu leen ko. Mu ne, mu daal di ne cette liberté d'amour, maanaam góor bëggante góor ba sëy war cee am, devrait être ouverte à tout le monde. Ma ne kon na jàng yi tas na. Ñu ne ma doo toog déglu so kii tontu Sonko. Ma ne ko c'est pas la peine. Kii waru fi woon ñëw.
Est-ce que kon imam
Sa ëllëg sa ñu ne ma, waaw, sa ëllëg sa ñu ne ma tontu Sonko ngi. Ma ne ko lu mu ko tontu? Ñu ne ma Sonko nee na ko bon, l'Occident ni ñu bëgg imposer affaire te du wax homosexualité mu de, xam nga tubaab yi loolu la ñu comprendre, ni ñu bëgg a imposer ce phénomène. Alors mën na dem ba jur casus belli. Gars yi ne xanaa xamoo luy casus belli?
Waaw.
Mooy mën na dem ba jur guerre. Yéen Jamra xanaa jàngu leen. Ma ne ko casus belli du français d'abord, premièrement. C'est une expression latine. Mooy jubóo digoo gu tar ba nga xam ne guerre mën na ci am. Mu ne ah, déggu leen loolu. Ma ne waa ma jeex na. Ma ne ko dégg naa loolu. Waaw, loo xam ci loolu? Ma ne ko sama tontu xam nga lan la? Casus belli, Moussa Belli, Firawna Belli la ñu yemale. Waru leen foon indi propagandiste homosexuel ba noppi nekk kilifa ci franc-maçon yi. Erreur la bu mu leen dalati.
D'accord.
Bu leen guddal jël la nag. Sonko juum na, nit la rek. Jamra jéggal na ko, ndax xam nañu ne il est animé de bonne intention. Waaye bu leen guddal jël bëgg a daganal lu baaxul. Loolu nag moo metti ñaari ustaas yi jóg indil ma problème.
D'accord.
Je ne reviens pas là-dessus, jéggal nañ leen. Waaye nañu moytu parparloo bu tar, baaxul. Nañu moytu ma riirandoo. Mooy indi erreur yi.
D'accord, léegi.
Ye Sonko wuute nag yéen.
D'accord.
C'est un homme ouvert. Xoolal discours bi mu def.
Waaw.
Benn kilifa bu ne ci justice woo ko. Ne ko yónnee naa la benn vidéo, benn waay buy ñàkkee teggin magistrat yi, waaye sama problème mooy Pastef la bokk. Mu ne ko na yat wa dal.
Macha Allah.
Kon kooku mooy Sonko. Kon nag bu Sonko defati erreur, ñu di ko tëj ci kaso. Kii ko dañ ko may bunt. Kon Sonko, il me connaît très bien parce que on se connaît maak moom. Waaw, du ma dugg ci ay détails. Am na jokko yu ñu jokkoo téléphone et cetera. Il est animé de bonne intention. Xam naa ne yéene mooy ñu criminaliser ko. Voilà, léegi affaire Mélenchon bi juum na. Waaw, na ngeen ko nangul ne juum na et puis on avance.
Léegi foofu bala ma avancer rek quoi, comme nangul ko juum gi Assane, est-ce que ñoom Jamra mënuñu woon a jafandu ci bànqaasu nguur gi? 2 weer la fi defagul muy benn. Ñaareel bi mooy Ousmane Sonko wax na ko suñuy valeur ñun bëgguñu ko, te itamit toléré nañ leen. Gëm-gëm bi ma ci am ak dégg-dégg bi mooy ñi ngi ci réew mi, ñi ngi ci xew yi, ñi ngi ci lépp. Fan yi rek maa ngi gis koo xam ne mi ngi ci kii bi sax daa bënn làmmiñam te góor la di waxee façon bu ne nga koy gis, ñun ñëpp ñu koy gis. Léegi est-ce que du toléré bi loolu la? Beneen bi mooy est-ce que du dañoo waroon a may tuuti temps, comme Ousmane Sonko nee na ko ngeen respecté suñuy gëm-gëm, Respecté suñuy ñaari jabar yi ñuy takk, suñu diine may na ko, yéen ngeen yem ci li ngeen gëm. Est-ce que waru leen woon a may tuuti temps régime
Am na suma benn jarbaat buy militer cellule Pastef bu Tëngéej. Dañuy yabante maak moom, xam nga nijaay ak jarbaat rek.
Waaw.
Alors dama ko ne na nga suivre tey sooy bu 21 heures.
Waaw.
Danaa tontu sa laaj. Dama ko ne dana am lu ma wax ci Sonko, waaye na nga am ngor gu day ni nangul ma ne li ma wax tegu na ci yoon. Mu ne ma loo bëgg a wax? Ma ne ko na nga ko déglu rek. Wax ji mooy lan? Mooy li ma wax léegi.
Waaw.
Xam nga dañ doon wax naan Jamra def na ñetti conférence de presse dal ci kaw Malin Anna Borg, mooy chef de mission d'observation électorale bi nga xam ne mooy vice-présidente de l'intergroupe LGBT du Parlement européen. Jamra jëkka dal ci kawam. Dal na ci kaw Charles Michel bi nga xam ne premier ministre góor jigéen bu Luxembourg te kenn jowu ko, moo taxaw télévision ne kii mooy sama far, fan yi dinañ takk sëy bi. Ba ñu waree takk sëy bi, mook faram bu góor di l'architecte belge Xavier Gottenet, fan la ñu takkee sëy bi? À l'hôtel de ville du Grand-Duché de Luxembourg. Kuñ ko ndeyale? Charles Michel. Jamra defaat conférence de presse dal ci kawam. Alors ñu jékki ci nag seen nijaay ñoom ñëpp ñëw fii, Jean-Luc Mélenchon di fa gëddënam ne loi ba sax maa ko dugal bi ñuy daganal say góor ak góor. Alors ma ne sama jarbaat bi, kon xam nga yee boobu yëpp sa gaay yi ngi dal suma kaw. Mu ne waaw. Ma ne sa gaay yi lu ñu doon wax? Waaw, mu ne dañ ne woon teel na, critique bi teel na, et cetera. Ma ne kon tey dinaa féliciter Sonko ci benn passage bu ma itteel ci discours bu mu def ci tooñkat yi ak saagakat yi bëgg a daw làqatu ci si moom. Ma ne ko danaa ko féliciter ci loolu. Boobu loo leen di wax al kon teel na wala ma denc ko ba mu def 2 ans ma doog ko gërëm. Ñu ne ah non, boobu mën nga ko gërëm.
Boobu teelul.
Kon nag jarbaat, tontu naa la.
Waaw.
Day leen di tëddee njaaxaanaay. Soo leen bëggee tëddee dimbali Sonko.
D'accord.
Bu defee naka si dul noonu ne ah attention, ci yar ak teggin nag. Bu defee lu baax comme li Jamra def. Jamra rek ko félicité parce que gis nga Sonko, presse bi tey ñëpp a tiré ci kaw.
Ñëpp dañ ko téye, waaw.
Ñii naan ko bàyyil di menacer presse bi, di menacer journaliste yi.
Parce que bu dee Vidéo bi ko kilifa gi envoyé. Yow laa déggagun ku wax façon bi.
Voilà.
Ak Sa Ndiogou, yéen ñaar laa di ko waxee nii.
Dañuy tëddee njaaxaanaay.
Mais presse beeg ñëpp dañoo taxaw daan.
Voilà.
Nan la kilifa justice di jëlee vidéo di ko envoyé premier ministre?
Loolu man itteelu ma. Sonko def na lu rafet. Nee na ko defal sa liggéey.
Très bien.
Defal sa liggéey ndax ñun dañ daan xeex ku mu am ndey, ku mu amul ndey, loolu daf fi war a jeex. Kon bu yeboo bokk Pastef fu mënti bokk, defal sa liggéey. Acte boobu Jamra du tay di ko rafetlu. Ndax dafa tumuranke ci réew mi.
Balaa
Xoolal nguuru Macky Sall la, ñaata waa APR ñoo tooñ fii te dara fekku leen?
Dara.
Ñaata?
Wallaay wallaay.
Alors Sonko ñëw salaamaaleykum rek ne procureur na yat wa dal. Te pourtant kooku si ay militant am la.
Waa dëgg la.
Loolu laa signé ma ne suma jarbaat bi nag. Loolu laay wax ci moom. Ma continuer wala ma bàyyi ba mu def 2 ans mu ne non non non, gërëm ko léegi.
Gërëm ko léegi.
Xam naa ne ñaari question la rek.
Waaw.
Bu njëkk bi yaa ngi doon wax ci ensemble waa Kër Macky Sall, Amy Ndiaye ñii bi dugalaat na loi bi pour ñu woote ko. Pour ñu criminaliser mbirum góor jigéen.
Waaw.
Dugalaat na ko. Beneen bi gis naa sa vidéo boo xam ne mi ngi windeelu, xamuñu sabab ba. Nga ne Sénégal mënut a dem sans Jomaay toog ak góor jigéen, toog ak franc-maçon yi, toog ak dëmm yi, toog ak nooxoor yeeg yëpp daal.
Waaw. Waaw, boobu de.
Na Jomaay toog ak ñoom ndax réew mi amul xaalis.
Maa ngi bàyyi woon.
Est-ce que kon ñooñu ñoo fi indi xaalis ba pare ñu
benn vidéo sax Maa ngi bàyyi woon benn vidéo sax di ñaxtu loolu ci suñu taalifkat bi, Baye Assane. Ma ne ko Baye Assane, waxuma loolu de, parce que Baye Assane dafa dem ba xaababal ne voilà Matar nee na loolu dëkk bi léegi góor jigéen yeeg noo xor yi ko am sa alal na nga ko indi.
Waaw.
Ki Jomaay recevoir la. Dégg nga suñu
Ma ne ko Assane, Mame Matar day xeex góor jigéen ñi.
Ba pare ne Waxuma loolu de, dama ne li waral loolu dafa am ustaas bu ma tooñ.
nañ toog ak ñëpp. Waaw.
Modou Fall. Bon, je ne reviens pas là si tontu naa ko ndax moom dafa def benn live xaw ma kii daal ne waaw boobu maa ngi jógee si coow Jean-Luc Mélenchon bi, kii Charles Michel. Waaw, lii nag kenn xamul lan la. Waaw, bu fekkee léegi ah lii dafa continuer kon kuy duggati avion ah di nga ne balaa maa dugg danaa lijjanti ndax chauffeur ba jéefar la wala déet. Waaw, kon kilifa diine yi ku ci feebar ba mu laaj évacuation sanitaire ñu war la yóbbu bitim réew, ah dinañ lijjanti ndax ki koy opéré ndax yéefar la wala déet, est-ce que dana sotti? Ah ah waaye may leen nit ñi jàmm waay. Noonu la ma tooñee. Ma ne ko ay waay waay Modou Fall yaa mën a tooñ, jëlal sa téléphone woo ma ñu waxtaan, wala sax nga déglu sama Kii bi, sama point de presse bi. Bàyyi leen di jël daggitu vidéo ci YouTube, daggitu vidéo ci TikTok, di ci tontu nit. Da ngeen def erreur, moo tax def nga erreur. Dama ni ñiy wax ne que Jamra moo wax ne président Diomaye Faye warul recevoir Charles Michel, juum ngeen, waxuma loolu. Bassirou Diomaye Faye en tant que chef d'État dafa war a tëddee njaaxaanaay. Moo tax d'ailleurs maa ngi rafetluwaat le fait que mu démissionné ci poste politique am di secrétaire général du PASTEF. Macky Sall soññe nañ ko ba tàyyi mu lànk. Ablaye Wade itam dafa continuer toujours ak poste politique et poste présidentiel. Abdou Diouf noonu, keneen noonu. Yow rek yaa nangu. Abdou Diouf def na ko tuuti, parce que dafa jógee ci poste secrétaire général, dugal Tanor, daal di nekk président PS. Waaye yow da nga dindi complètement loolu. Ñu ngi koy rafetlu. Alors dama ne kon nag, à partir de ce moment, Diomaye dafa war a njaboote ñëpp, dafa war a wax ñëpp. Rawatina ñun dëkk bu ndóol lañu. Léeg-léeg ñu jékki-jékki jafe-jafe am ci engrais yi, ñu war a jegeene ji xaalis xettali baykat yi, wala boog wala semence yi doyul, dañuy jegaani, wala ñu am déficit budgétaire, ñu war a boucher trou yi, dañuy jegaani. Fu ñuy jegaane? Ci institution de Bretton Woods yi, Fonds monétaire international, Banque mondiale, ak léeg-léeg ci ñoom Charles Michel, mu di Union européenne. Waaw, comme que ñun dañu ndóol, nekk sous perfusion, te àla kulli alin li ñuy manqué ci institution yooyu lañ koy jegaane, te institution yi ay franc-maçon kese la ak borom yi ñaari tur. Sariya may na la nga jëflanteeg ñoom la ngay jëflanteeg moom, jël la nga soxla ci ñoom, la sa des nga bàyyi kook ñoom.
Waaw, ba ñu jël seen i jikko.
Alors loolu tax nag ma ne ma daaneel sama wax na daal di ne kon Bassirou Diomaye Faye mënu la ñàkk a wax ak àdduna, day wax ak ñëpp, góor jigéen yi, franc-maçon yi, nooxóor yi, et cetera.
Waaye la gaa yi dagg.
Na jël gaa yi nag, loolu la ñuy dagg, indil ma problème. Kon nag loolu laa wax, bu ko defee nag na wax ak ñëpp.
Kon waa ji ci vidéo boobu lay am.
Voilà, noonu la demee. Alors loolu la ma oustaz Modou Fall tontoo te tooñ ma.
Waaw.
Alors dama ne na wax ak ñëpp. Waaw, na wax ak ñëpp. Waaye Jamra am na droit nag ci kaw noonu muy waxee ak ñëpp, ñu xool ñi muy waxal, ñu am ci nooxóor bu bon bu ñuy wax Charles Michel, ñu ne ko kii moytu ko, waxal ak moom de, waaye mooy bàjjunu góor jigéen yi. Moom la ñu ndeyale woon sëyu Xavier Bettel ak Gauthier Destiné. Noonu rek la demee.
Macha Allah.
Te Amy Ndiaye ñibi bi dugal na loi bi, xanaa kontaan ngeen.
Waaw, mais xam nga ñun Jamra luñ ñu boolewul, du ñu pànk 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 ba dem di lëx-lëx yi ak di ci dugg. Ni nga ko yëgee ci média yi, noonu laa ko yëgee.
D'accord.
Voilà.
Macha Allah, kon mu ngi doon mbokk.